Wax ne lii bu ñu ko jëlee mooy dañuy taxaw temm ngir jàmm am ci réew mi. Ndaxte pare wu ñu joxe réew mi ci ay fitna. Mais est-ce que nekkul inverse bi finalement, ne li mu mën a jur ci ay fitna moo nar a ëpp li nga xam te ne moom la nar a defar?
Waaw, li wér ba wér mooy lii moom, sëñ ji bi mënut a jur jàmm, ndax ñëpp xam nañ Sénégal réew mu mag la. Réew mu yàgg la. Réew mu yàgg dem ci élection la it, wax dëgg Yàlla. Crise bu ne jaar na fi, mais dañoo dem ci élection. 93 événement yi amoon moo gën a délicat. Ndax dem nañ ba membre six conseil constitutionnel am ñu démissionné. Babacar Seye mi eggale woon jëfe ñu rey ko. Mais teewul bi ñu voté pare, teewul dañoo génne ay résultats. Kon réew la moo xamante ni heure bu ñu masee di xëccoo yi dañuy dem ci élection. Kon mënuñoo nangu ba 2024 ñu ne léegi mbir yi gën naa màgg, démocratie bi gën naa yaatu, parti politique yi gën naa bëri, ndax bi parti unique am sax dañ daan dem élection. Kon mënuñoo ñëw ba 2024 ñu ne léegi présidentielle ak ni mu nekkee feet ci réew mi, Sénégal yëpp di ko xaar, ñu ne simple Macky Sall moo xamante ni nekkatul candidat, toog na ba mu neex ko mu xëy yeewu éliminer candidat yëpp, ne léegi élection amatul. Loolu kenn mënu ko accepter, te loolu mënut a jur jàmm. Loolu ku ko nekkoon di nga ko def ba pare mu jur jàmm mooy ki nga xamante ni mooy dàq wax lu dul dëgg ci Sénégal.
Parce que moom loolu lay wax de.
Ah non, lii mënut a jur jàmm ji bi. Tey gis nga déjà dégâts yi mu commencé am. Gis nga dégâts yi mu commencé am, ndax déjà réew mi pour ñu def pour ñu organiser élection yi, lépp taxawoon na ba candidat yi amoon yéene dem ci présidentielle yi, ñaata millions lañ dégagé pour def ko seen biti. Ba ministre de l'intérieur commencé woon base ci yenn localités yi nga xam ne amul ay école, surtout Touba, ndax Touba mooy dëkk bi ëpp ay bureau de vote Sénégal, ndax fii 610 bureau de vote ñoo fi nekk, ndax 602 la woon, yeneen 7 bureau de vote yokk muy 602, 610. 610 bureau de vote yooyu ay abri provisoire la ñuy defar, mooy ay xayma, ay tente yoo xamante ne léeg-léeg xel kom base ko gagné, léeg-léeg keneen moo ko gagné. Tente yooyu commencé woon nañ ko installé ci dëkk bi. Loolu ñaata milliards la? Kon déjà risque financier bi muy am, est-ce que xam ne ñaata la mën a coûter réew mi? Kon jàpp naa ne loolu kenn mënu ko accepter. Kon lii moom bu fekkonte ni Macky Sall dafa ne dafa bëgg a jóge ci réew mi jógin mu rafet, ba pare buy bàyyi réew mi bàyyi ko ci jàmm, lii moom mënut a jur jàmm. Te vraiment souhaité wuñu woon réew mujj fii, ndax bu doon ñun am na ñu kenn ku mu war a naqari, ñun la war a gën a naqari ci Sénégal. Ndax ñun déjà bi élection yi, il faut que ñu xam yëf yi fi mu démarré, ndax ñun dañoo éliminer suñu candidat, élimination boo xam ne jaarul yoon.
Jaarul yoon.
Mais ñun ñu xam ne réew mi élection lañ bëgg, ñun ñu tànn beneen candidat. Beneen candidat boobu ñu tànn, bu fekkoon ni yoon la mooy am ci Sénégal, dañ koy bàyyi mu dem voté ji. Mais gis nga niñ ko defaat. Kon jàpp naa ne lii moom mënut a jur jàmm, te li gën te gën a indi dal ci réew mi mooy mu delloo ci ginnaaw. Ñu continuer campagne bi le 25 février, Sénégal yi dem voté ji.
Mais est-ce que am nga yaqin ne war naa mën a delloo xelam ci bàyyi lépp, ñu continuer lañ doon def, mooy ñu dem ci élection le 25 février?
Non, man moom li ma gëm mooy li olof di wax, baadoolo moom du jub gàcce te yeggu ci. Ndax gëm naa ne it moom du koy reculer. Ku xam fi mu démarré ak fi yëf yi démarré ba fii mu yàgg si nii, di nga xam ne musa mat dara te dëggul. Mais sénégalais yi ñoo war a taxaw xam ne réew mi Macky Sall moom ko, ni olof di wax, doonu ko ci ñaari waajur. Démocratie moo permettre ñun ñëpp ñu mën ñoo jiite. Démocratie moo tax tey jii bu oto nekkee nii, sama oto nekk nii, ñu àndale sama oto ba mu jàll, sama oto door a topp ci gannaaw. Démocratie moo tax mu mën a signé ci turu sénégalais yëpp, affecté ay soldats yóbbu leen ci benn réew ñu xeexal Sénégal. Kon démocratie boobu nga xamante ni moo tax mu mën ñëw jiite ñun ñëpp, il faut que mu respecté ko. Kon jàpp naa ne li des rek mooy taxawaayu sénégalais yi. Sénégalais yi daal ñoom ñoo war a taxaw xam ne lii waruñ ko nangu. Ñun en tant que ay parlementaire, li ñu waroon def def nañ ko. Mooy bi ñu loi bi ñëwee assemblée, def nañ faire face ne ñun duñ voté loi bi. Lépp ñu noonu ko def nañ ko. Gis nañ suur bi ñu jaawalee loi bi liñ def loo xamante ni mus la am ci taarixu Sénégal. Crise 1962 bi sax, bi assemblée nationale nekkee ci crise, teewul ay soldats dugg ñoon ci biir assemblée nationale. Mais gis nañ ne depuis assemblée Macky Sall ñëw fi ba léegi, lu muy def rek, li muy njëkk a def mooy convoqué ay takk der ñu dugal leen ci biir assemblée nationale. Ndax buñ fàtte ne noonu lañ installé assemblée nationale. Assemblée nationale ba ñu ko installé, dañoo dugal ay takk der, ñu génne ñu ñun député Yewwi Askan Wi, forcé seen vote, teg fa Amadou Mame Diop ñu fi nekk tey. Barki démb it bi ñuy dugal def seen proposition de loi bi, ñun député Yewwi Askan dañoo génne waat njatam ñi. Ñenn ñu sax ñu blessé leen, ku ci mel ne docteur Ismaïla Diallo, ku ci mel ne ñoom Biram ku déggal, ku ci mel ne honorable Guy Marius Sagna ak Ayib, ñu kidnappé leen, yóbbu leen.
Kidnappé.
Effectivement.
Foofu nu mu demee woon tamit?
Ah, ni mu demee
ñu ngi naan kidnappé, nan la demee woon effectivement quoi?
Ni mu demee kay jibi Non, ni mu demee kay jibi, Sénégal yëpp gis nañ ko, ndax ñoom bi.
Yow ko fekkee. Ndax ñun biñ leen di génne rek lañ gis, mais après li dégg naa am na loo xam te xew na après.
Xam nga li wér bi wér mooy proposition de loi bii nga xamante ni lu toll ne ñu ne dàq élection présidentielle. Ñu ñëw assemblée, ñun ñu convoqué ñu 11 heures. Ñun ñëpp député Yewwi Askan li ñu ci bëri bëri li ñuy tardé tardé keroog 9 heures fa la leen fekk, te 11 heures la ñu convoqué woon. Ñu def fa débat bu yàgg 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 yàgg. Bi ñu waree ñëw ci débat général bi, Mamadou Lamine Thiam, groupe parlementaire Liberté et Démocratie, ne léegi day def benn proposition, mooy ñu def mbir mi vote sans débat. Ñun li ñu yoon may nanguwuñ loolu. Taxaw ci hémicycle bi ne il faut que dinañ def débat bi, ñoom ñëw dugal fay takk der. Bi ñu fa dugalee takk der, gis nga la xew koy image yi Sénégal yëpp gis, ñun ñoo ko gisandoo. Li xew image Sénégal yëpp ñun ñoo ko gisandoo. Amul benn Sénégalais boo xamante ni yaa ngi woon ci biir réew mi di seetaan télévision yi te gisoo soldaar yi, militaires yi, ni ñu duggee ci biir gendarmerie, ni ñu duggee ci biir hémicycle bi.
Kon biñ génnee député yi, dañ leen doon dóor?
Non, am na ci ñoo xam ne dañ leen a jàpp yóbbu. Ku ci mel ne honorable Ayib Daffé, dañ koo mënate wuñ ko, mais dañ koo jàpp ci da mel ne lu ko kii dugal ko ci seen kaaf yooyu ci biir assemblée. Honorable Ismaïla Diallo, sama bureau lañ ko fekk. Boo ñëwee sama bureau gi sax dañ ko toj, verre ba lañ toj, génne ko ci biir bureau bi, jàpp yóbbu. Bi ñu ko yóbbu dañ ko doon dóor.
Dóor jàpp?
Effectivement.
A gaañ?
Ah, gaañ nañ ko kay. Biñ egsee ci kilifa gi ne bàyyi leen ko, te moom moo piloté lépp au début et la fin. Kon forcing boobu am, ñun député yi li ñu waroon def, def nañ ko, ndax ñun ay député de peuple lañ. Bu ñu peuple bi yebalee ne lii bëgguñ ko, ñun dinañ def tout ba loolu duñ ko voté ak lu ñu mënoon a kuti. Moo tax taxawaay boobu lañ amoon, te taxawaay boobu it Sénégalais yi d'accord nañ ci, jéppe wuñu ci.
Mais ci règlement assemblée amul fenn fu ñu bind ne député bi mën nañ leen a, dañ leen war a génn ci.
Non, loolu contrairement député déjà règlement bi daf ko protéger ba lépp lu mu wax ci hémicycle bi yoon topp ko ci dara. Loo xalaat nag lu mu garaaw garaaw, yoon toppee ko. Assemblée nationale, ku du ab député waroo faa teg sa tànk, ndax séparation de pouvoir dafa am. Ñun Macky Sall du suñ kilifa, ñun peuple bi mooy suñ kilifa. Li fal Macky Sall moo ñu fal. Mooy le preuve Macky Sall mënut a xëy xëy décret dàq benn député bu mën a doon. Député lenn la ko loi mën a topp mooy flagrant délit. Waaw, loo xam dañ ko fekk mu di ko def. Kon kooku loi protégé na ko. Te ñoom gendarmerie yi, ñun loi yi leen fi teg, ñun ñoo koy voté. Kon ñooñu war nañ ñoo mën a respecté ba bu leen seen chef di leen jox ay directive tamit, ñu xool directive yi ñu jëfe yàlla, ndax ëllëg ci biir politique yi mën nañu waa nekkaat seen kilifa. Kon mbir bu fekkente ni da ngay topp ordre, am na ordre yoo xam ne waroo di ko jëfandikoo. Li ñu def honoré wul Sénégal, te déjà adduna bi yëpp moom la ñu waxtaane, parlementaire européen yi moom la ñu waxtaane, waaw.
Léegi honorable, man li ma bëgg a xam sànq laaj naa la ko, mooy vendredi bi ngeen jàpp ne da ngeen di ñaxtu. Ñaxtu bi Dakar rek la wala fépp la?
Non, ñaxtu bi moom fépp la, fépp ci Sénégal.
Sans ou avec autorisation?
Non, campagne électorale lañ nekk, luy jar autorisation?
Ah, ñoom nee nañu campagne ba fi mu toll nii.
Ah non, amul benn préfet boo xamante ni notifié nga ne campagne électorale bi annulé nañ ko.
Kon yéen a ngi di ngeen wéy di campagne.
Ah, déjà que candidat yi validé seen candidat, ñu ngi campagne. Démb honorable Guy Marius Sagna ak honorable Abbas, ci lan lañ leen jàppe?
Caravane.
Ci karawaan. Kon kay ñu ngi ci campagne bi.
Kon da ngeen ko fas yéene.
Ah, buñ ko wéyee lu ñuy def? Déjà ñun lii Macky Sall def d'accord ci, jàpp nañ ne du yoon, yoon mayu ko ko. Dàq élection assemblée nationale waru koo def, mënu koo def. Kon jàpp nañ ne dañuy campagne. À partir de 2 avril, Macky Sall li mu war a xel mooy dootu nekk président Sénégal. Ah, man de, man Cheikh Thioro Mbacké, à partir de 2 avril considéré tout comme son président de la République. Mandaam day jeex, dafa war a dem. Bu fi toogaatee amul benn légitimité. Kum digal waroo def, kum tere waroo bàyyi.
Waaw.
Moo loolu la yoon wax, du lu yoon boobu moo ko fi teg. Kon jàpp naa ne li xew Sénégal ñun ñëpp ñoo ko gisoon te kenn du ko accepté.
Fas yéene wu leen.
Ah déedéet, yàlla tere. Lii nga nangu ko mooy nga nekk jaam ci sa réew, ci réew mi nga dëkk nga nekk fa jaam, nga nangu fa nekk jaam, te ñun fas yéene wu ñu nekk ay jaam ci réew mi ñu dëkk.
Ah sëñ bi, loolu naru baa fi mu ñu nar a jëmee du metti.
Ah, loolu kay benn, non, loolu moom benn kenn moo ci am responsabilité, muy Macky Sall. Ndax wax naa ne léegi fi mu jaar bañ jox ko réew mi ak ñi mu doon xëccoo réew mi. Kon buñ demee ba yegg si fii, moom moo war a xam li ko réew mi defal, mu jéem koo delloo réew mi. Mais nag baadoolo moom du fot ci ndab fotaat ci.
Loolu yi bettu leen?
Non, lii moom amul benn Sénégalais boo xamante ne war na laa bett bokk, mais ñu ci bëri bëri jàppoon nañ du yegg si fii, jàppoon du yegg si fii.
Déjà ci ñoom, maa ngi ko doon wax sànq, junj naa ko, ma ne démission yi bëri na. Ñëwaat ci décret bi, ñu ne dañ ko contresigné, mais li ñu mënul comprendre mooy biñ ne suba la njiitu réew mi di wax, Amadou Ba moom mooy candidat, mais dem na def enregistrement am. Mais déjà ci enregistrement boobu, entre guillemets, nañ ubbi ay guillemets tuuti ñu waxtaan ci. Amadou Ba, dañ ko tere woon mu dugg ci RTS pour enregistrer, n'est-ce pas? Mais li ma ci bëgg a wax mooy moom muy mel ni kuy wax ne àndul ci report Amadou Ba, mais après mu dem defi enregistrement am.
Ñëw fi mu toll nii ba pare contre signé li décret bi. Donc loolu moom, en tant que honorable député, jàngat bi lan lay nekk ci yow?
Non, Amadou Ba, man mënumaa jàngat ci ay mbiram, ndax man li ma ko jàngate moom si jëm boppam, moom personnellement amul courage.
Amul courage.
Ndax def na benn entretien boo xamante moo jiitu lii yëpp, def ko Dakaractu, seen naataango. Fii la ko defee sax Mbàkke. Wax ne rapport moom xel munul nangu muy am.
Waaw, loolu laa bëgg a wax quoi.
Waaw, kon bu demee ba lii am, kenn déggu ca kàddoom, kooku moom ngeen intéressé laaj ko lan moo tax waxul. Lan moo tax waxul. Kon ñun, man duma commentaire ci moom personnellement, ndax jàpp naa du nit koo xamante ni ku ñu war a jox yitte la wala ku ñu war ko jox importance. Ndax mus sa ñeme combat, moom tout le temps day làqatu ci ginnaaw li ñenn rek pour def ko combat personnel am. Ñuy ànd ak moom it moo tax ci gàcce la ñuy dëkk. Moo tax nga dégg ay nit ñoo xamante ni am na mbir nit da am fotol foo xam da ngay jël say responsabilité. Waaw, da ngay, ndax responsabilité du loo xamante ni rek yow da nga koy jël ci fànn gi, bu fànn bee ñëwee doo ko jël. Lii xew moom lañ giñ ne moo ger membre conseil constitutionnel yi. Ay député giñ ko ko. Waa parti politique am, au lieu que ñu défendre ko, mais ñu jóg ànd ci ak député wàllu yi. Ndax tey jii bu APR opposé woon, mbir mi du egsi fii. Kon APR ñoo neen ci ginnaaw lii lépp. Kon moom bu fekkee ni amul courage def combat boppam, ñun duñ ñëw fii di ko defal combat. Amuñ jot gi sax d'ailleurs. Waaw, lii xew ci seen biir daal ñun concerné wuñ, duñ ci commentaire. Mais li wér bu wér daal mooy mbir mi mbirum Sénégal yépp la. Du mbirum Pastef, du mbirum PUR, du mbirum PDS, du mbirum Taxaw. Et élection Sénégal yépp la concerné. Kon bu fekkee ne dañ koy dàq, war nañoo consulter Sénégal yëpp ba Sénégal yëpp d'accord ci. Mais président de la République wërta xëy comme bonjour rek ne de jël naa décret bi convoqué woon présidentielle yi, jëlaat naa ko léegi, annulé naa présidentielle yi, Sénégal yëpp toog comme ça. Loolu mooy bu ko neexee mën naa xëy defaat changer constitution bi, ne à partir de maintenant Sénégal réewum royaume la. Damay toog ba mu neex fi comme ni Maroc nekk, ni Maroc nekk. Te loolu sénégalais bu ko nangu, sénégalais bu nangu lii di xew, moo nga nangu loolu ñooyam.
Saa si tembe yow honorable député, ndax jàpp nga ne loi bi fi mu toll nii, ndax mën ngeen ci indi lu leer la, dañuy laajte rek ndax loi bi promulgué nañ ko?
Non, loolu moom amaguñ ci benn information. Waaw, te jàpp naa ne amaguñ, ndax am na recours bu candidat yi dugal conseil constitutionnel. Gis naa léegi ay rumeur ñu ne conseil constitutionnel nangu na ko, mais amaguma ci benn information bu wóor.
Kon conseil waxu ci.
Noonu di amaguma ci benn information bokk.
D'accord.
Waaw.
Déjà léegi su ma jugee ci ñëpp ñëpp ñëpp, mais la coalition Diomaye wala waa Pastef ci boppam, surtout les députés de Pastef, fi mu toll nii, au-delà de mobilisation yi ñuy woote, xam nga yéen a doon dund li ngeen doon dund Assemblée nationale, lan moo war a nekk instant bi seen taxawaay wala lan ngeen soobu pour war cee yegg?
Waaw, mooy li ma la wax léegi jibi, lii du combat député Pastef yi, du combat waa Pastef.
Mais tamit am ngeen.
Waaw, xaaral rek, xam nga ñun li ñu war a def moom lañ def, moom lañ def Assemblée nationale, ndax Sénégalais yi ñu doon seetaan yëpp xam nañ ne député Pastef yi déglu nañ seen intervention, ndax intervention yi nekkutoon huis clos, dañoo ubbi woon salle bu ko bëgg a seetaan si nga seetaan si. Ñu mun doon a seetaan si, suivre nañ débat bi ci site internet yi, bu ci mel ne seen Sénégal 7 gi direct la ko doon def. Kon ñun xam nañ ci suñ position, te yemuñ ci wax rek, mais député Pastef yi lañ fa gën a làpp, député Pastef yi lañ fa gën a làpp. Kon ñun suñ position ci mbir yi leer na. Waaw, kon député Pastef yi lañ ci gën a làpp, ndax li waral loolu lépp mooy ñun duñ duggantu ci mbir. Ñun mbir muñ xas ba dugg, dañ ciy dugg ba mu jeex tàkk. Kon jàpp naa ne lii du combat Pastef, Sénégal yi yëpp ñoo war a génn ne lii d'accord uñ ci.
Parce que loolu laa gis ci sa mooy jour, mooy instant bi affaire yi di am, ma gis la nga publier di wax ne Sénégalais yi.
Effectivement, man gëm naa ne 23 juin Sénégalais yi ñoo ñëw buntu Assemblée nationale ne loi bii ñuy waaj a voté, député yi boo ko voté di nga am problème. Mais Sénégalais yi ñoo waroon a ñëwaat buntu Assemblée nationale, donte yombaluñ leen ko, ndax ñu ci bëri bëri bi ñu ñëwee dañ leen a jàpp. Mais ku ci mënta ñëw buntu Assemblée nationale, fa nga nekk it nga génn naqarlu fa, xam ne loi bi bu jàllee mooy dictature la ñu installé ci réew mi, te Sénégalais yi waruñ ko nangu. Kon li ma la wax léegi encore une fois, lii du combat Pastef, mbir mi ëpp na Pastef. Waaw, combat Sénégal yëpp la, te dama ci invité Sénégal yëpp. Du ma wax ne benn parti politique na jóg, damay ne combat Pastef combat Pastef la, mais yeneen parti politique yëpp dañu war a jóg, ndax candidat yi bëri woon nañ. Candidat bu ci nekk, man gis naa candidat yoo xam ne tey jii ne dañu continuer seen activité. Coalition Diomaye président kay yaa ngi gis ne continuer activité am. Diaspora bi ñi ngi woote seen ay méga meeting. Sénégal gii tamit ñi ngi continuer def suñu caravane. Dara changé wul ci programme bi. Noonu ko coalition Diomaye defee, noonu la ko yeneen coalition yëpp war a defee, waaw.
Kon daal mbiru ñëpp la daal.
Effectivement, mbirum ñëpp la.
Mais baa ñu wax ne da ngeen nekk di woote ci violence itam?
Non, lii du question violence. Li ma la wax léegi rek, lii moom ku ji xam nga ñun nag ñun lañ daan giñ ne yéen fi woote woon ku dee sa yaay juraat, yéen fi woote woon nangam, mais ñi ñu ko gënoon doon tuumaal barki démb ñooy def point de presse yi woo ndaw ñi nañ génn, te ñoom ñoo doon naan ndaw ñi bu leen kenn génn ci yenn combat yi. Kon ñun li yàgg xam Macky Sall ku xeexul ak moom tey di nga xeex ak moom ëllëg. Ñun loolu lañ yàgg comprendre.
Mais taxawaay.
Tey jii ñi nga xamante ni ñooñu gënoon a diaboliser Ñan la ñan candidat nga daan dégg? Xam nga fii moom bu ne dégg nañ ko fi, mais ñun suñuy principe ci lañ taxaw ba Yàlla suturaal ñoom ñëpp ñu fekk si ñu. Ñun position bañ taxawee woon 2019 ak mars 2021 bi ñuy song, ndax ñun dañoo gëm ne constitution Sénégal moo ne képp ku ñuy not am nga droit résister. Effectivement, constitution bi ci la nekk. Ñun ci loolu lañ mas rek. Mars 2021, Ousmane Sonko bi mu woote, résistance la woote. Bi ñu ko songaatee mois de juin, résistance la woote waat. Ñi nga xam ne nag mosuñoo d'accord loolu, ay neutre laa leen doon tudde booba. Tey jii ñoom ñëpp ñooy génn. Am na ci ñoo xam sax dañuy dem bay wax bay jooy. Te ñun lii lañ yàgg comprendre, xam ne baadoo la xamul njowaat. Macky Sall, il faut que ñu xeex ak moom. Président Ousmane Sonko yàgg naa wax Sénégalais yi ne kii gëmul élection am, mu woote adversaire am, félicité ko ne ko gañe nga. Boo leen ko yaakaaree ci moom dee ngeen. Te loolu bi ko Ousmane di wax 2018, loolu wax ko Belgique, benn meeting bu amoon Belgique, waxaat ko fa.
Mais fi mbir mi toll.
Kon li wóor ba wóor mooy Sénégalais yi ñoom ñoo war a xam lan lañ bëgg ak lan la ñuy bañ. Te jàpp naa ne Sénégal nag réew la moo xamante ni duñ nangu notel, ndax même bi fi jamonoy colonial yi nekk it, dafa am loo xam ne bàyyi woon nañu ko. Ndax Sénégal rek ngay dégg ñu ne talaatay ndeer, jigéen ñi bañ leen nar a not, dañoo dugg ci nekk taal seen bopp. Loolu Sénégal rek nga koy dégg. Kon même tubaab bi ñu fi nekk di ñu not sax, am na ci loo xamante ni sunu maam yi dawuñ ko nangu. Kon waruñoo nangu ba ñëw 2024 simple Macky Sall boo xamante ni bu du woon a démocratie du mos a yilif kenn ci réew mi, ndax mos la am maam mu yilif kenn. Kon démocratie moo ko permettre ñu mën ñoo yilif ñun ñëpp. Kon duñ nangu bàyyi ba heure bi mu wëlbati ko duñu not. Loolu de ku ko nangu yoo la neex, mais man du ma ko nangu.
Mais mbir mi dafa am lu mu wane itam, mooy taxawaayu PDS. Taxawaayu PDS.
Non, PDS moom seen taxawaay leer na. Waaw, intercoalition la ko docteur Ismaïla Diallo tudde, mooy benno entre wàllu.
Benno.
Entre wàllu. Ah, loolu kay moo am assemblée nationale, loolu kay yéen ñi suivre débat yëpp ngeen am.
Man de xam ne PDS mooy waa Wallu, dañoo àndoon ak yéen, waa Pastef, waa Yewwi. Fi mu toll nii ñu ñëw ba fii.
Ñun moom li ma la wax léegi rek, ñun ci opposant radical lañ nekk. Kuy ñëw ci ñuy fekk, kuy dem ci ñuy bàyyi. Ndax tey ji am na ñu àndaloon ñu dem, tey ji ñëwaat nañ. Ndax barki dem bi ñu def proposition de loi bi, ñun ñëpp ñoo àndaatoon xeex ko. Kon ñun fañ nekkoon jegewuñ fa. Léeg-léeg ñoo ñenn ñi ñooy sol borom bés, buñ demee ba gisatuñ lañ xam, ñëwaat solaat vert blanc bi. Ñun moom suñu vert Non, duñ ci jóg.
pur moom gis naa ne. Véritablement.
Depuis ñu installé assemblée ba léegi, fañ nekkoon fa lañ nekk, te duñ fa mos a jóg. Waaw, ku mu neex nag nga dem sol sa morom bees, bu la neexee nga ñëwaat.